Yaa ngi woon ci lancé bu am solo sax, yaa ngi woon ci wax bu am solo.
Aha, sama sëy.
Muy maanaam bu fekkonte ne ku ci nekk da ngaa jàpp ca la nga jàpp, bàyyi ka ca des jàpp ca la mu jàpp, problème du am.
Dëgg, parce que loolu boo leen ko waxee, dañ naan lool kon yéen luy maandu. Mais man leen yéen, ne soyez pas hypocrite. Parce que yéen bu fekkoon da ngeen mës a gis benn wahabis bu ne tey dañuy wax ci waxi docteur Lo, bu fekkee parloo rek defuñu ko, dañuy wax rek ci lépp lu leen jaaxal ci diine gi. Mais kon war nañoo mën a toog, mais Mohamed Ibn Abdul Wahab mii ñu topp dafa daganal gàmmu. Mais ku ma sa wax lool ci ñoom, bu fekkee ne dama ni da xam nga boo leen waxee loolu ñu noonu loolu du maandu. Buñ gisee ci diine lu ñu wax dañ koy wax. Man ne kon njëkk leen seen kër gi ngeen bokk. Kon yéen da ngeen di parloo, yéen da ngeen di dajji gàmm, mais njëkk leen teg kan kay Ibnu Taymiya ni Ibnu Taymiya suñ kilifa, lu tax mu daganal gàmm? Maa ngi fu ko waxee docteur Lo ni ko dañoo dégg ni Ibnu Taymiya dafa daganal gàmm. Barke alxuraan teg naa ko tegal docteur Lo ba muy tàmbali ay war ma la tàmbali ak kilifaam ni boroom xam-xam yi seen wax dafay xóot ba kenn du xam fa ñuy waxee. Mu ne ah docteur Lo, boroom xam-xam yi doo xam fa ñuy waxee. Kon kay yow protégé nga Ibnu Taymiya, yaa ngi bëgg a xamal ñii donc la tax muy wax kenn xamu ko. Te pourtant bu doon kilifa ak jàmbur da ngeen fi nekk naan da ngeen koy radd ak da ngeen koy lii moo andi coow lii. Ibnu Taymiya yéen a ngi naan bidaa bidaa, mais Ibnu Taymiya xaaj na bidaa ñett. Te li ma jaaxal ci docteur Lo, dafa mën a weddi lu mu xamul. Am na benn vidéo, dama koy wax de, am na benn vidéo, wallahi kii def na ci vidéo Ibra Fati. Dañ am luñ ko wax ci Ibnu Taymiya, mu ni loolu de Ibnu Taymiya wax ko. Ndekete mi ngi ci téere Ibnu Taymiya. Ibra Fati def nag mi ngi ko tuddee titre bi sax, xanaa docteur Lo da dul jàng téere kilifaam yi. C'est-à-dire moom pare na pour weddi loo xam ne amaanaa sax xamul ndax ay kilifaam wax nañ ko, mais pour rek fexe gëmloo nit ñi man lii ma gëm la samay kilifa gëm, mais demeewul noonu. Kon léegi yéen bu fekkee da ngeen naan da ngeen di radd, mais commencé leen ci seeni kilifa. Quoi qu'on dise, seeni kilifa lañ. Te kooku wax mu ni noonu ñun topp ñi kenn. Te pourtant boo xoolee Arona Niang, chroniqueur boobu, ba mu waxee dara, dem leen xool ni Ibnu Taymiya génne àdduna, automatiquement àjjuma goog ñoom ñëpp ci xutba.
Waaw, ba ci Omar Sall.
Waaw, lu tax ngeen ci xutba? Waaw, moom laa wax, c'est-à-dire man tricher laay bañ. Boo amee kilifa da ngay nangu ni sama kilifa la. Am nañ sëriñ, am nañ njiit. Mais non, ñun topp ñu kenn, yàlla rek ak yonent bi. Te buñ tuddee Ibnu Taymiya nga mer, buñ tuddoon sëñ Touba doo mas a wax. Buñ ñëwoon sëñ Touba ni doo ci mas a wax. Waaye ñu tudd Ibnu Taymiya nga wax. Mais da ngeen di assumer. Léegi nag comme am ngeen seeni kilifa, seeni kilifa bind nañu, de deux choses une: commencé leen radd seeni kilifa yi ba ñu xam ne yéen kat, yéen du jëmm moo leen intéressé, mais diini gi moo leen intéressé. Mais seen kilifa du ngeen leen wax dara. Chaque jour que Dieu fait ngeen nekk ci kilifa jàmbur. Dama ne loolu moo du andi jàmm ci réew. Man aw ma jotu lijjanti kenn. Bu du woon tey jii bi ma amee TikTok nabi gis ñi jàpp suñu kilifa yi, kenn du ma mës a dégg, parce que man jot gi sax aw ma ko. Dama la ko wax, amoo jot, aw ma jot. Man 24 heures sur 24 je fonctionne. 24 heures sur 24 damay liggéey. Su ma duggee 8 heures laay commencé ba 21 heures laa la wax. Sans interruption. Xanaa ay heure pause, ay dem añi di kat 8 heures ci suba ba 21 heures damay fonctionner. Lundi ba vendredi. Samedi ma daal di dem Thiès, dimanche maa ngi ci àll yi def ay plan. Aw ma jot. Fi mu toll nii, mois prochain am na ñaari séminaire yu ma nar animé, man maa koy animé sama bopp. Gis nga sànq bi nga may di wax, maanaam nabi dama nekk benn bureau. Bële passé dama doon enregistré marché bi. Boo fàttali ko semaine passée, dama ne nab dama may leen am ndax dama war a dugg fii enregistré benn marché. Ñu joxoon ma rendez-vous demain démb hier pour ñëw récupérer ko. Parce que marché public boo ko kii da ngay dem enregistré ko impôt et domaine. Moom laa xëyoon léegi dem jëli ji. Bi ma ñëwee 8 heures lay ubbi, ma toog ba 8 heures 10 ma dem. Sànq bi ngeen di wax tontu ma, parce que ma dem ci nekk ci bureau pour récupérer document bi. Mi ngi nii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mois juillet bii di ñëw, ñaari séminaire bu ci ne une semaine sali. War naa ko préparer document yi ak yëpp. Donc kenn amu fi jot, muy yow, muy man, muy daa baax, muy keneen. Donc li ñuy def nii dañ koy def benn genre sursaut rek, parce que mu dafa neexul ci xol. Nga am sa kilifa, kilifa gu mat kilifa, am njaboot, am liggéey réew mi, sonal réew mi. Ah, nga gis ay xale yoo xam ne barki dem luñ judd, xamuñu seeni farata, ba pare duñu wax ci seeni kilifay bopp. Mosuma dégg ci ñoom ku ci masa taal ni dañuy wax ci Ibnu Taymiya. Mosuma dégg ku wax ci ñoom naan tey ci docteur lu la ñuy wax yii muy def. Bu ngeen fàttali ko dem Italie googu fekk kuy xutba mu ñëw dagg ko, man maa ñëw fekk jour boobu live Mamara bi la ma ñëw, gars yi arrêté leen, may leen ma xibaar xibaar. Mais du ñoom kenn toogu ci wax, kenn toogu ci wax ci.
Alpha Ba folie yi mu def Maroc, kan moo taal live ci ñoom?
Kenn, kenn ci ñoom, kenn.
Kan moo taal?
Kenn.
Kan moo taal ci ñoom?
Kenn.
Doomu Alpha Ba lan la wax? Alpha Ba, lu la neex defal. Ñun noo mel rek bëgg nañ la. Ah bon, kon léegi lu leen loo mel bëgg nañ la, mais ñun bëgguñu suñu kilifa. Alpha ndegam moom ak li muy def ci ay bassesse yëpp ngeen bëgg ko di ko protéger. Kon ñun nan la ñu war a mel par rapport ak ñi nga xam waxuma la, mais àdduna bi yëpp lañ nekk di jariñ. Foo dem ci àdduna am na ay kër Sëñ Tuubaa, kër maam Alaaji Maalik, ay zaawiya et cetera. Di liggéey maam Baay Ñas, foo dem amul xàjj ak seen. Fu doomu aadama nekk rek ñi lay xëcc di la dugal ci diine gi. Waaw, kon ñun nan la ñu war a mel ci ñii? Ndegam Alpha Ba ngeen mën a bëgg bu mu def ay folie, ngeen na Alpha lu la neex defal, mais bëgg nañ la ba pare. Mais si vous réfléchissez ou pas, kon ñun nan la ñu war a mel ci Serigne Touba?
Dëgg dëgg.
Ñun nan la ñu war a mel ci Sëñ Touba? Il faut ngeen xam loolu.
Waay waay waay.
Ñun kafuñu ci de, barke alxuraan kafuñu ci. Kafuñu ci. Jaral nañu sax suñuy bakkan, barke alxuraan laa la wax. Ndegam Alpha Ba, non, c'est facile à comprendre. Ndegam Alpha ngeen mën a bëgg au point que muy def ay folie ngeen continuer di ànd ak moom. Naan ñun toppee wuñ la yooyu, lu la neex defal, bëgg nañ la ba pare. Yéen bu ngeen nekkee ay nit, kon war ngeen xam, mais kon ñii nan lañ fuñ toll ci Sëñ Touba? Kon ñii attan nañ leen rey sax ñiy reetaan te duñ ko yëg. Ah, logique pour logique. Alpha Ba folie mi muy def, fen yi muy def, diine gi muy jël di ay massa di tontu naan maa ko wax maa tey. Diine léegi maa ko wax maa tey la. Dañ koy laaj masala mu ni maa ko wax maa tey. Malgré tout ñi continué di toog di toog naan oustaz Alpha Ba, oustaz Amir. Waaw, mais Serigne Touba mii ba jamonoy metti, tubaab képp nekk fi, nga xamee ni yow mën ngaa tooñ baa ñu tooñ la nga dem, mais fii dañ lay convoqué képp. Nekk nit. Mais jamono yi nga xam ay tubaab képp ñoo fi nekk, kon nga xamee ne amoo kenn ku la mën a layal ay xonk. Ah, damaa xam ni ko Omar Sall, ay sénégalais ñoo la arrêté comme yow, ay sénégalais comme yow, sa dëkk. Sa dëkk kenn du la final, kenn du la dara. Buñ la woowee sa xel dem. Nga génne damay rey nay noos. Waaye jamono yi ay tubaab dong ñoo fi nekkoon, ñi mën a jël ab dëkk taal ko ba mu jeex, raser ñëpp ña fa nekk te amul kenn kuy kaas. Waaw, kon jamono yi nan la war a mel? Ñu jël Serigne Touba Gabon gee na àll boo xam ne jamono ji buñ la fa yóbboo une semaine na bi boo bu la Yàlla dimbali fa ngay faatu. Àll boo xam ne na garab yi mel. Sëq doo xam ne doo gis sax lumière, doo gis soleil. Nga téye fa nit 8 at, jëlee ko fa delloo ko gànnaar ji ci yeen Jolof, persécuté ba résidence surveillée nu mu fi jugee. Nga naan mais kii nan la mënoon, ban temps la amoon pour mën a bind xasaayitam yi yëpp, tranquillité bi loo xam ne ba tey kenn gis ci faay. Jël njaboot, xoola Serigne Saliou xel kom. Umar Sall ngi nii, doo ay internat bi ku fa nekk da ngay fay xaalis, xel kom doo fay dara, yër ñoo lay warul lépp def ci yow diine ak yar ak teggin. Waaw, ñii dinañ am ñu mel nii, ñu mel nii ba pare ay ñoo xëy tekkiwuñ dara ci diine gi bëgg a ñëw di ñuy fontoo. Des fois yéen ça dépasse l'entendement quoi, doo leen comprendre seen logique. Da ngay dem bu yaa nga xam ne xolu doomu aadama daal bu yàqoo rek yàqu na. Mais nan ngay mën amee ñu mel ni Maam Baye Niass, Serigne Touba, ñoo xëy ñoom stabiliser réew mi, stabilité bu amee ci réew mi, jàmm bu amee ci réew, diine gi ñuy tasaare, wax ju teey ju dal, ñi am ñu mel ñi waroon leen valoriser, fonk leen. Mais boo leen gëmul, yow Ibnu Taymiya nga gëm, Ibnu Useymin nga gëm, ay Albani nga gëm, demal. Man su ma doon ñoom damay toxu génn Sénégal dem dëkk ak ñee, comme ñoom ñoo ma doy. Mais nga bàyyi ñu ñun ñii ñoo ñu doy, ñii ñoo ñu doy. Buñ ko defoon jàmm am. Kenn du, mais kenn du amal kenn problème, dañ leen tal sax ñun on sent même pas leur existence na bi.
Wallahi.
Man nga foog ne tal naa nekk ci mbedd mi di topp ay wahabis wala yooyu.
Waay.
Donc maa ngi bañ a téye kàddu gi lu kii daal, mais daal nañ jàpp seen njàmbur, gëm li ni gëm, topp ñi ñu gëm, kenn forcé wu leen kaay nekk murit wala kaay nekk tijaan. Ça n'a jamais été notre cause. Suñu wax mës ta nekk lool. Mais nag suñu kilifa da ngeen leen di respecter par A ou B. Kooku moom jaral sama bakkan, jaral na ma ko. Kooku négocier wu ma ci, kaf ma ci. Barke alxuraanul karim laa wax.
Te pourtant
lii may wax nii sama xol xol laay waxee.
Mbir yi nii mu demee nii, ñoom ñoo ko njëkkee, ñoo ko créé, parce que ñun ci commencement bi dañ leen woo ci fair play.
Wallahi.
Mooy nañ ñëw waxtaan ak nit ñi ci yar. Bu fekkee ne nekk ngeen ci mbir, génn leen, génn ngeen ci, amuñu problème. Loolu mun ngeen gëm li ngeen gëm, parce que pays laïque la. Bu la neexee yettal sa bant toog di ko jàmm, kenn du la wax dara. Mais l'essentiel nit ki ngëm-ngëmam, bul ñëw di ko fracasser, di ko wax ay wax yoo xam ne da koy déstabiliser. Tout le temps ci wax jooju rek lañ mës a nekk. Ñu ne ñu kaay leen léegi ñu waxtaan, kaay leen ñu waxtaan ci téere yi. Gars yi ñu wuy si leen ci loolu, ñu jël ko teg fee léegi di caricature, di def ay mbir, recruter ay nit ñoo xam ne uniquement ay saagakat lañ, ay defkatu ñaawteef, Ay defkati mbir yoo xamante ne di naqaral nit ñi. Léegi bu ñu leen fekk see ci yoon boobu, ñu dawaat loolu, génnaat, dugaat fenn fu ñoom lépp lu ñu woote, bu ñu leen ci fekk see, ñu daw ba ko. Au fond yow doo xam lu ñu bëgg Lu dul déstabiliser réew mi, yàq nit ñi seen pas-pas, après toog benn intérêt boo xamante ne c'est personnel.
Wallaay, wallaay.
Alpha, ku ko xool xam ne diine ji dara ñoru ko ci. Wallahi.
Waaw, surtout kooku ku mel ni sëñ Bass, yow du mu jotee ak yow nga ay booy ba sa Alpha dafa réew. Il faut le dire, Alpha Ba Alpha Ba dafa réew.
Non, dafa xamadi, dafa xamadi. Dafa
Il est insolent. Waaye sëñ Bass daa am sa jot lijjantiw loolu toppee acharné ci nit.
Dëgg dëgg.
Alpha, da nga insolent, tu es impoli.
Waaw.
Mais yow nit ki mën ngaa bañ a bokk ak moom pas-pas, d'accord, mais ay booy Bass, imbécile que tu es, kii day sa morom.
Wallaay.
Kii yow moo la gën ci côté yëpp, foo dem moo la gën, mais tu es un imbécile, Alpha. Man maa la ko daggal nga yóbbu fu la neex.
Waaye man
Yow sëñ Bass la mu jotee ak yow ba naan ay booy Bass, imbécile crétin que tu es. Yow xaju xaraam bi nga doon. Lu mu jotee ak yow nga taf ko naan ay booy Bass doome ram bi. Yow li nga def, jël doomu jàmbur yóbbu ko Maroc tëddee ko. Yow ñaawteef, yow Alpha, buñ la sooloon, yow Alpha, suuf ci boppam sax daf suuf ci boppam daf la jépp, buñ la sooloon sax da lay goqi. Yow sëñ Bass Abdou Khadre, lu mu jotee ak yow? Même bu fekkee ne am ngeen wuute sax, mais nga respecté ko. Mais ay booy Bass, yow mën nga kaa naqaral, da laa tal. Kii Yàlla teral, boo ko bëggee suufeel, yaay suufee. Yow ñëpp xam na ni yow Alpha doo julit, xol bu bon nga yor. Ay naan ay booy Bass ak yooyu pour lan?
Man da koo yëgul.
Non def, mais kii da koo tal, kii da koo tal.
Yëgu ko sax.
Alpha Ba, yow tu fais un combat boo xamee kii virtuel, ça n'existe pas. Kii du sa morom. Kii talu la sax, fa ko Yàlla teg tegu la fa. Yow doomu Iblis nga, Alpha Ba. Yow c'est-à-dire yow yoroo dara jikko yonent bi quoi.
Satan la de.
Képp ku xool sa kanam bu xam ne yow en ngay waxee en. Ab julit du mel noonu. Yow Alpha doo julit, yéefar bu bon nga.
Yéefar la de.
Ay naan ay boy Bass ak yow, imbécile que tu es, kii day sa morom.
Dëgg la de.
Boo doon jullit sax, mais la moindre des choses nga wax ak moom ak respect. Ñi xam ni kat yow kat du jëmm ñoo la intéressé, xëy na ay masal ak yooyu ngay waxtaan. Mais tu cherches à faire mal, à ridiculiser la personne. Malheureusement, c'est toi qui deviens ridicule. Tu n'es rien du tout. Tu es un crétin, toi. Ñëpp xam na ni moo tax ñi lay topp rek man laa comprendre ban logique lañ lay toppee. Nekkatul wàllu diine quoi, finalement. Léegi wàllu haine la. Heureusement que yow tu es un imbécile rek. Ñii ku leen di topp, man su may topp nit koo xamee amul référence, xol bu bon lay waxee. Soo koy xool, da ngay xool kanam gi ni muy waxee, xam ne kii dafa am haine. Alpha dafa malade. Sëñ Bass, lu mu jotee ak yow booy wax ak moom ne sax sëñ Bass booy jox ko respect, jox nit ki respect, kooku du la wàññi dara. Respect, on parle de respect de l'individu quoi. Mais ay boy Bass ak boy Bass loolu, qu'est-ce que ça te fait toi? Boo ko waxee, ça nous fait ni chaud ni froid. Dañuy xam ne rek da ngaa am haine. Haine ngay waxee, yow nekkatu ak waxatoo en tant que musulman qui parle, déedéet, yow haine ngay waxee.
Dëgg la.
Et là ça devient ridicule quoi. Tu es mal entouré quoi, parce que au moins war na, attends Alpha, boo bëggee am sa wax valeur, jox valeur, da nga xaw am, da ngay jox respect sa adversaire. Boo defee nit ñi ne xam ni kat yow yaa ngi ci standard normaux yi, yaa ngi wax de façon normale, ñi xam ni ci masala ngay wax wala yu mel noonu. Mais booy nekk di attaquer nit ki, di ko jéem a di ay yenn termes yi, dañuy xam ni yow fi mu toll, yow da nga am un cœur meurtri, sa xol moo feef sa feebar. Alpha, dañ koy xam, dañoo xam ne yow da nga malade. Ni ngay waxee du waxatoo wax waxi diine. Et tu représentes mal ton côté quoi. Parce que nii ngay defee du nii, c'est pas comme ça. Les gens sensés, les gens normaux, kenn dootu la topp. Ay dof kese ñooy mujj des ak yow, ñi nga xam ne dañoo dof. Mais ku normal dëgg, wallahi laa la wax, ku bëgg a préserver sa dignité, dootul bëgg sax am contact ak yow. Parce que da ngaa nekk koo xamee ni genre pestiféré yoo xamee ni boo buñ la ku la jege rek, après finalement da nga koy wàll. Image boobu da nga koy détériorer. Loolu moo tax ku am xel dëgg du approché Alpha. Ñi am xel dëgg doo xool Alpha, ay mbay doom ñooy nekk ak moom. Mais ñi am xel duñ ko bëgg a approché parce que dañoo xam ne ku ko jege rek, non, Alpha, il n'est rien quoi. Langage bu ordurier la am. Alpha, c'est un vaurien.
Te maanaam sax
C'est un sale type. Parce que boo taxaw na ay boy Bass ak yooyu, boo koy wax, ku Yàlla yëkkati maqama bi ko Yàlla jox ci àdduna, joxu la ko. Li muy def ci diine defoo ko. Vous ne boxez pas dans la même catégorie.
Exact.
Yow ay Maroc nga dem jël doomu jàmbur al ay naa ngi nii fi muy wax fi nga ni nga ko doon def ak boo fekk ko ci wàññi yow ci niveau yooyu nga toll. Alpha, ci niveau yooyu tu es une ordure.
Ouais. Te man li ma jaaxal, ñi koy entouré ñëpp, même problème moo leen di dal, parce que ñoom ñëpp même sankute bi, même détail ci yooyu rek la ñuy dox. Donc Alpha mi ngeen topp nekkul ci yoon lu dul di leen sànq. Voilà, waa ñëwal, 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 sëñ Daba.
Waaw, xam nga man li ma jaaxal mooy nooy fekkee mag, nooy fekkee koo xam ni daa ñëw ci dëkk fekk fa ay mag Yoo xam ne li ñu xam mooy tëgg, fecc, tëggi làmb, taaxuraan. Am yoo xam ne xamuñu dara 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 ci diine. Yow nit ñëw fa, tàggat mag ñi, dindi tëgg meeg fecc meeg taaxuraan gi, tàggat leen ci alquran, jàngal leen ba ñu mokkal, jàngal leen xam-xam, tourné def leen imam ñuy jiite ci ay jumaa ki jàkka.
Wallaahi.
Léegi yow nga tourné daal ne kooku noonu boo leen ko toppee safara nga jëm. Déjà loolu rek mooy première erreur bi. Léegi yow buñ la laajee kan la ñuy topp, nga ne waa Muriraay, nañ leen topp ahlu Muriraay. Ñoom daal waa ahlu Muriraay rek lañ bëgg nit ñi topp leen pour la. Xoola Seydi El Hadji Malick, xoola maam borom Touba. Tey demal Touba nabi, ñaata daara alquran ñoo fa ne? Ñaata xale ñooy mokkal alquran, ñooy tari alquran bés bu ne? Demal Tiwaawoon kazalik, demal Njaasaan, demal, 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 demal. Ñoo xam ni seen àdduna yëpp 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 Yàlla, yonent bi, jàngale alquran, fexe naka la ndaw ñi di ñoŋe ci seen diine. Xoolal boo demee Paris, am na benn zawiya bu ñu tuddee zawiya Seydi El Hadji Malick.
Ndeysaan.
Terrain boobu noonu titre foncier la, tubaab yee ko may El Hadji Malick.
Est-ce que
Ne ko xoolal lu la neex nga def ko ci. Wallahi mu yónni Serigne Mansour si Balxaw mi, su ma juumul moom la yónni, mu dem rëdd ko, def ko tracé, def ko jàkka.
La ilaha illallah.
Tey boo ko joxoon dara ñoru leen.
Ah waaw.
Voilà.
Business rek.
Mi ngi noonu.
Business rek.
Mi ngi noonu. Léegi yow naka ngay fekk, xool Seydi Hadji Malick bi muy ñëw Tiwaawan, maanaam xam nga moom dèjà dëkkuloon sax Tiwaawan far. Njàngale alquran moo ko fa andi woon, maanaam tafsir, di fa tafsir alquran ba far dëkk fa, samp fa daaraam di jàngale alquran, di xoola, di daraan jàngale bayaan, daraan jàngale mantiq, daraan jàngale usul, daraan jàngale fiq, daraan jàngale miraas. Maanaam xeetu xam-xam yi mu doon jàngal nit ñi ñoo bari. Ku nekk fu nekk nit di fa fàqi, di fa ñëw, di mu lay jàngal. Maam borom Tuubaa, nit ku ne fàq fu ne di fa ñëw mu lay jàngal alquran.
Dëgg la.
Waa léegi yow nga naka la nit mën a toogee xool ñu sell ñi? Maanaam waxuma la jullit sax de, waxuma la, mais nit ku ànd ak xelam xool nit ñu mel nii. Nga xam ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daa mës naa dégg ci benn waxtaanam mu ne Yàlla bu xeebee li ko waa Sénégal di jaamu, perte na. Lu tax? Mu ne parce que réew yi ma dem, réew yi mu wër, ay réew yi jullit la fa, maanaam mooy Yàlla gi mu fa gis.
Sëñ Xorom, jërëjëf waay.
Mu ne Mooy Yàlla gi mu fa gis, bu nekkoon Sénégal mu tuxu.
Ziare Baye Ndigal. Est-ce que
Lenn waralu ko lu dul sunu kilifa diine yii ne fi. Yàlla mi ñu tiim, wallahi ñoom dong nga tax tey fii nii Sénégal fii tant yi ku fi tàntal yonent, suñu xamee kan mooy yonent bi, mag ñee tax.
Dëgg la.
Yonent bi wàccul jàngal ñu boppam. Saxaaba yi wàccuñu jàngal ñu kan mooy yonent bi.
Dëgg la de.
Diouf Babacar, tey seen ko, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dabba.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi waxu yàqu la de Dabakh.
Waaw, xaaral Diouf, xaaral, bu nit di wax da nga koy may ba mu daane.
Ban pare rek dañuy waxtaan. Toppal fële. Waaye
Après bu kii nañ la kii ñu jox la kàddu, bul def noonu. Lii moo tax yenn saa yi boo yëgee gars yi di la wàcce. D'accord, ayca demal sëñ Daba.
Ayca, tey yonent bi wa lim fi ma doon daane, yonent bi wàccul jàngal ñu boppam, xamal ñu moom mooy kan.
Dëgg la.
Alquran ji bi mu tuddee yonent bi, waxuñu kan mooy yonent bi, waaye xamal nañu ki mu yónni kan la ak lan la ko jox.
Wallaay, jërëjëf sëñ Xaadim.
Alquran ji tëbul rek dal ci ñun, xadis yi tëbul rek dal ci ñun, xeetu xam-xam yi tëbul rek dal ci ñun, waaye sunu mag ñu baax ñi fi nekk ñoom ñoo jël loolee sol ko ci sunuy dënn ba ñu xam lu mu doon.
Wallaahi, wallaahi, waxati ko.
Ba nga jomba def naka sudul noonu. Tey nitu tariqa ñu ci bari, du ma ne ñëpp, mais ñu ci 95% yi koo ci gis jomb naa def luñ koy xeebe. Gaa yi nag moom naa da ngay ree ba tas.
Jomb naa def lu ñu koy xeebe. Xam nga tey nabi, yow doo taf kilifa ak jàmbur di ko saaga.
Mukk.
Parce que sa kilifa def na ci yow akum yar ak ràññee.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ousmane Fall kazalika, keneen ak keneen ak keneen kazalika. Tey doo toog daal di ne doo bokk ak sa wayjur ndab loo lekkee ndax sa wayjur nitu bi daa la. Nabi du yow yaay yóbbu sa papa Pikine sax di ko porter plainte ndax lan? Yow yaa koy def.
Wallaay.
Parce que am na ay valeur yu ñu sol ci yow. Lii mooy soufisme, maanaam dañuy jël ay valeurs yoo xamante ne dañuy jël jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko ci yow. Muy tabe, muy yërmande, muy muñ, muy kersa. Mais tey bu fekkente ne ni dem Seydi Hadji Malick wala maam Borom Touba, xool leen ay njabootam, ku ciy wax du siggi, du xool, ndànk lay wax.
Dëgg la de.
Waaw, njabootam gis loolee ci moom, roy ko ci loolee. Tey murit booy waxal, boo déggee kàdduram rek da ngay xam ne kii murit la. Taalibe cheikh, boo déggee kàddoom da ngay xam ne kii taalibe cheikh la. Ci lan? Ci wek. Maanaa tey ku gis mu mag la jël nabi. Man xaw ma ni, xaw ma ndax yaa mag, xaw ma ndax maa la mag. Mais l'essentiel bi, li ma njëkk a def, waaw, no, xaw ma loo doon yow, leer na ma 62 nga judd. Li ma njëkk a def mooy jox la cër woo xamante ne nii leeruma ndax maa la mag wala yaa ma mag.
Maa la mag.
Ba ci Ousmane, loolu moom leer na, ba ci Ousmane Fall ak keneen ak keneen ak keneen. Bàyyi li ngay def waay. Imagineel da mës naa yëg ci panelu bébé teg ñuy waxtaan ci siira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am mbokk yee yooyee yi fa ñëw toog ci suuf di déglu. Ñuy wax ci yonent ba ci yàgg mu bind ci suuf daal ne panel bi amul njëriñ, wax ci yonent moom amuluma njëriñ, daal di dem yoon.
Subhanallah.
Wallahi.
Mooy genre kanduuri, mooy genre kanduuri rek, Yàlla xam na ko. Mooy genre yooyu booy raté seen lay paa yooyu noonu.
Waaw, dégg, waaw, ñoom la rek. Xeet googu la rek. Léegi ñun ñoo war a xam, parce que olof day wax benn baat mu ne: ku am lu kenn amul da ngaa war a mel nu kenn melul.
Dëgg la.
Te loolee mooy dëgg. Dañoo am Seydal Xaaji Malick, am maam borom Touba, dañoo war a jël suñuy jikko defar ko. Xoola, nañu jël ñett ci jikkoy maam borom Touba yi mu roy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn muy yërmande, ñaar muy ñàkkaa wor, ñetteel bu muy wax dëgg.
Dëgg la.
Nañ léegi nañ jël ñett yi ni ñu dundee ko weer, ñu xool ba xam ndax waxuma lu ñun, waaye ndax sunu réew du changé.
Yow wax ji bëri na di nam yi. Waa keneen na boog wax nañ jox ñu wax boog.
Man sëñ Babacar.
Waay, boo mënta déglu nga wàcc laaya bi yow Diouf. Bu ñu fontoo de soof na trop.
Babacar, ngir Yàlla xaaral nag yow waaw. Nee na ama jot.
Xoola, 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 benn ci
Bu la nga am loo wax, bu ne la waxal lan ngay wax, noppil waaye yow doo am taalibe tuuti sax.
Benn ci jikkoy yonent bi, benn ci jikkoy yonent bi, benn ci jikkoy yonent bi mooy
40 minutes mu ngi nekk fii di wax 40 minutes.
Benn ci jikkoy yonent bi
Bu la déranger nga wàcc, bu la déranger rek wàccal. Ñun lii muy wax moo ñu amal solo, li ngay wax amaluñu solo.
Sall, déglu, Sall, déglul, déglul, ba ko foofu. Bàyyil.
Amul muskila. Benn ci jikkoy yonent bi, siira dafa jàngale ne yonent bi bu mësaana ñëw ci mbooloo, tu xuus jàll, day toog ca ginnaaw ñi ñi, maanaam saxaaba yi ñoo koy gis, ñëw fekk ko fa mu toog, njëkkati ko, fexe mu dem toog ci kanam ngir mën a wax. Ndax lan? Loolu nañ ko roy ci moom, sunna la.
Walaay, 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 waay waxantel waay.
Daawul fekk ay nit di wax mu daal di këf seen kàddu, ñoom ñooñee noppiloo leen ngir bëgg a wax moom. Maam borom Touba noonu la daan dundee, Seydil Hadj Malick noonu la daan dundee, Cheikh na Tidiane noonu la daan dundee. Léegi loolu maanaam jëf jooju, Sëriñ Babacar daana wax naan gor gor doo xam fëkk. Du tiit ba fen.
Dëgg la.
Du ñàkk sàcc, du soppeeku, du jàpp bàyyi ab nawlem.
Ci.
Léegi jikko yooyu noonu mënuñoo jël ñun ñi nga xam ni am nañu kilifa.
Ñun ñu xam am nañ kilifa, ñu jël loolee jikko yooyee sàmmoo ko fii ak at, ñu xool ndax duñu soppeeku te bàyyi waa ahlu muri raay gi ngir Yàlla. Ba ne waaye nañ leen bàyyi waa ahlu muri raay gi.
Wallaay wallaay, ahlul musiba.
Muri raay kay, ñoom kay muri raay rek. Barakallaa, xam naa ni comme moo comme que daa bëgg am lu wax, nañ ko déglu rek. Sall, déglu ko rek, ñu xool lu muy wax. Te li ci gën a garaaw mooy xool détourner débat rek. Boo doon wax ci yonente bi, ñu ñëw ne la nangam. Boo doon wax ci Yàlla, Yàlla sax boo ko doon tudd, ñu ne la waroo tudd Yàlla. Ah, subhanallah.
C'est que moom man damaa xamul lu ma koy def, sama lakkal la. Waa ñëwal, sëñ Babacar.
Allo, waaw, pare na.
Waaw, pare na, waaw.
Macha Allah.
Eh, baleen baleen.
Bàyyi leen sama micro bi waay.
Bàyyi leen micro.
Moom temps bi dafa yàgg lool, wax na wax fii terar ba sonn. Macha Allah.
Saa gi Babacar, gis nga temps bi ñu la jox?
Waaw.
Ñaata temps la ñu Ñaata temps?
dama may temps. 59. Oh, kon tey naa mën a wax 59 minutes.
Tey nga dee de, waxal.
Voilà, tey ma daj ñëpp nag.
Xaar ma teg la ci kaw nga wax kon. Xaar ma teg la ci kaw.
Tey ma daj de, tey ngeen dee de.
Ci dajjil.
Bu ma benn modérateur wàcc nag.
Waaw.
Macha Allah.
Boo saagawul rek, boo tegoo ci yoon rek, amul benn
Nabi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ana borom baaraam bi? Mu ci jàmm.
Mu ngi ci suuf, mu ngi ci suuf.
Macha Allah, gis naa ko dégg. Kooku waxaabis la, xam nga, mais yéen a ko bàyyiwul rek quoi.
Ah.
Waxaabis la quoi.
Wax naa ko sa yóbbante.
Yaru la ko teel quoi. Waaw, de ko wax sama yóbbante, dama bëgg mu ñëw quoi.
Ah.
Xelam nag mu ngi ci sunna quoi, xelam mu ngi ci sunna, mais yéen a ko bàyyiwul quoi. Macha Allah.
D'accord.
Alhamdulilah. Mais ba da baax dafa wax loo xam ne mu ne sëriñ moo ne Yàlla bu xeebee li ko Sénégal yi di jaamu dafay perte. Loolu njuumte bu rëy a rëy la. Yàlla, adduna bi yëpp buñ ko doon jaamu yokku ci nguuram gi dara, adduna bi yëpp buñ ko doon moy wàññiwul ci nguuram gi dara. Kon wax boobu wax bu yàqu la, te c'est au contraire Sénégal joxuñ cër Yàlla. Loolu moom du wax boo xam ne wax bu normal la. Sénégal li fi ëpp joxuñu cër Yàlla quoi. Ndax jaamu giñ ko war a jaamu, dañ koo jël, jaamu googu dañ koo jël jox ko ñeneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam daf ko yónni jox ko diine islam, mu jox ko diine islam, matal diine bi, mu dem ci ginnaawam, ay nit ñëw ci ginnaawam, ginnaaw bi mu waxee ne bu ñu dolli ci lislaam bi dara. Ginnaaw bi mu demee ba am junni at ak nangam, ay nit ñëw dolli ci lislaam bi loo xam ne bokku ci woon.
Nabi, pour waxtaan bi am sens, da ngay bàyyi man ak moom ñi am interaction, ñu bañ ko bàyyi doo taxaw taxaw. Non Nabi, déedéet déedéet, léegi ko dafa am yu muy wax, déglu ma Nabi, wax ji su am boo bëggee am sens, da ngay bàyyi ak moom ñi waxtaan. Man dinaa la bàyyi ngay wax, mais dama la non Boubacar Diouf, déglu, ñu def ñu ñëw fi pour def conférence, ñi da la déglu. Déedéet, dañuy waxtaan léegi. Da nga ni waaw, déglu, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Dama moo xool ndax ku dëggu nga. Diouf, Diouf, baal ma. Waaw, déedéet, non, 59 minutes, mais ñun on peut pas être là à souffrir. Dañuy waxtaan, damaa bëgg a xool ndax yow ku dëggu nga. Man lépp lu ma ne damay andi preuve, ma xool ndax nii ngay waxee nii. Waaw, déglu, waaw, nañuy waxtaan. Diouf, xuloo ma, déglu ma, dama bëgg li ngay wax nii.
Diouf, Ousmane Fall moo jël sa temps de. Ousmane Fall moo din sa temps.
Waaw, non, dañuy waxtaan, mais il faut ñu xoolal, dañ koy poser ay questions. Léegi dama lay laaj Diouf, da nga ne effectivement diine gi mat na ba pare.
Ousmane Fall la moo la
Diouf, dañuy waxtaan, yaay kon ne. Diouf, yaay kon ne da ngay déglu ma la laaj, da nga ni Nabi may ma ak moom.
Moo la tooñ.
Léegi Diouf, da nga ni diine gi mat na. Non, du question loolu. Dama bëgg a xool ndax yow li ngay wax dafa dëgg ci yow. Léegi dama lay tegal waxtaan boo xamee ni, waaw, déglul, waaw, da ngay déglu yow. Dama lay laaj, da nga ni diine gi mat na ba pare. Léegi dama gis docteur Lo ak ay mbokkam dañoo dem di laaj. Déglu ma, dañ ko, waaye da ngay déglu, su fekkee mënoo déglu nga wàcc tamit, mais su da ngay déglu ñu waxtaan. Léegi dama lay laaj, docteur Lo dañ koo jox ay waxam, ah, dañ koo laaj ne ko Ibnu Taymiya da, waaw, da ngay déglu Diouf, ma xool ndax ku dëggu nga. Waaw, après boo bëggee sax mën nañ la jox, xoolal, mën nañ la jox 120 minutes, amul problème.
Non, 59 minutes yaa bëgg, yaa soxla.
Waaw, mais déglu ma ngir Yàlla, dama lay laaj rek, damaa bëgg xool ndax yow
Yaa jël temps.
Yaa jël temps nag.
Waaw, non, Nabi, bu fekkee ku dëggu la, na ma tontu ci lii. Yokk ci Seydina Omar, mais pour le moment Waaw.
Seydina Omar.
Seydina Omar deful bidaa. Seydina Omar
Non, waxuma deful dara ni moom nee na lii bidaa bu rafet la. Loo xoolal.
Boobu lu xaw yi la quoi.
Non, boole ci bidaa, xoolal, da nga ne képp ku wax ni bidaa bu rafet, baal ma.
Laysa bi
Waaw, non, Ibnu Taymiya, xoolal, déglu ma docteur, da ngay déglu nag, c'est que nag mi kii dafa mel ni béy bu ëmb. Kii Seydina Omar nekkul di wax naan lii bidaa lu xala, moom dañuy bidaa la rek. Tey da nga taxaw ni bidaa bu rafet amul. Da ngay def ndànk, ñu waxtaan rek ci dal. Boo bëggee xam-xam feeñ, ñu xam ku nekk ci dëgg. Léegi lan ngay wax Ibnu Taymiya mi daganal gàmm?
May 2 minutes. Lu tax Ousmane mënu maa may 2 minutes moo wax?
Non, xam nga ñëw fii di def conférence, ñuy toog di la déglu ngay wax ay ineptie yooyu amu fi. Ñu fekkee ku dëggu nga, man dama am ay wax yoo xamee sa kilifa yi dañ koo wax, ma xool ndax yow ku dëggu nga, ndax di leen atte. Léegi damay tàmbali ci Ibnu Taymiya.
Yéen a ko déglu muy wax ay sosam.
Waaw, léegi corriger Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya bi.
Kenn mënu ko.
Kon docteur Lo dafa juum foofu, docteur Lo dafa juum foofu.
Yow kii.
Soo bëggee ma tegal la ko léegi.
May ma 2 minutes yi ma wax. Ngir Yàlla.
Nabi, ngir Yàlla rek seetaanal. Léegi yow docteur Lo, loo koy wax moom mi commencé jàppale Ibnu Taymiya, di rafetal wax Ibnu Taymiya, lan ngay wax docteur Lo? Ndax taxawaay borom xam-xam noonu la war a demee. Docteur Lo bu ñëwee ci yéen.
May ma 50 minutes yi.
Waaw, dëgg yow Xoolal, après soo bëggee deux, xoolal, 2 heures sax na la ko jox. Léegi docteur Lo moom daf leen doon jàngal naan gàmmu bidaa la, waaye bañ ne ko sa kilifa Ibnu Taymiya dafa daganal gàmmu, moom raddul Ibnu Taymiya de, mais dafa protéger Ibnu Taymiya. Ñaan Ibnu Taymiya ay waxam day xóot ba kenn du xam xaaral ma teg ko sax ñëpp dégg.
Sax mën naa ko wax.
Waa léegi docteur Lo, lii mu wax nii, est-ce que borom xam-xam nii la war a doxalee par parloo? Bu dee kilifa ak jàmbur nga daal di tar ci moom, mais bu dee sa kilifa nga daal di koy protéger na ay waxam dafay xóot. Est-ce que noonu kilifa ku maandu war na doxalee noonu?
Man damaa Man damaa mos a tudd sa kilifa. Man damaa mos a tudd sa kilifa.
Non, waxuma la yow, man docteur Lo, waxuma la, docteur Lo laa wax.
Man de mosuma tudd sa kilifa.
Xaaral ma tegal la docteur. Non, waxuma la de, xaaral, Ibnu Taymiya laa la tegal fi docteur Lo naan Ibnu Taymiya dafa daganal gàmm.
Yéen a ngi wax ak Boy Bass Léegi ay Boy Bass, man mosuma sax tudd turu Boy Bass.
Nga xool.
Le temps que ngay ñëw.
Ah.
Waaw, le temps que.
Ah, d'abord.
Waaw, le temps que ngay génnee ci boobu.
Waaw, da baax, ñëwal.
Non, docteur Lo la kay naa leen ko tegal tey.
Waaw, le temps que ngay génnee léegi yow.
Bàyyi
Dawal.
Yow Diouf Babacar, lan mooy bidaa ba pare?
Waaye bidaa, xam nga ko, xamoo ko kon. Yow
Déedéet, wax ko, xamal ko.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii Yàlla dafa leeral ne wa man yusaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla.
Demal directement, lan mooy bidaa? Demal directement, lan mooy bidaa?
Mooy lépp nga bépp jaamu Yàlla boo xam ne yonent bi jaamoo ko Yàlla, saxaaba yi jaamoo ko Yàlla, yonent bi gisul ay saxaabam di ko jaamoo Yàlla, mu tere leen ko.
Jërëjëf, loolu mooy bidaa.
Loolu mooy bidaa bi, mooy lépp loo xam ne yonent bi moom la kii am na, ndax Yàlla daf ko wax am na hum surakaa'u shara'u lakum mina diin.
Waaw, non, xaaral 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 xaaral, loolu mooy bidaa li nga wax.
Léegi dabaax.
Ku wuuteeg Yàlla.
Dabaax.
La bay.
Dabaax.
La bay.
Dabaax, bàyyi ma ma tegal ko Ibnu Taymiya ak docteur Lo ma xool.
Ousmane bàyyi ñu Ousmane bàyyi
Kii doo ko woo ci débat yooyu. Déedéet, non, yooyu débat yooyu, xool débat yoo xam ne jaru ko.
ko doon dugal.
Léegi dama dabaax, je suis désolé, baal ma rek. Non, kii ñun ñu benn ñoo far. Léegi déglu docteur Lo bi ko ay mbokkam ne dañoo dégg ni Ibnu Taymiya dafa daganal gàmm. Nga xool Diouf, déglu rek, dama lay wan sa jikkoy kilifa yi nga topp. Nga xool docteur Lo daf leen mës a gëmloo ni képp ku andi dara ci diine gi bu dëppook alxuraan ak sunna ñi jël, bu dëppoo ni delloo la ko.
Waaw.
Docteur Lo loolu la leen jàngal. Léegi bi nga xamee nag kilifaam lañ ko wax ne ko Ibnu Taymiya dafa daganal gàmm. Dama doon déglu docteur Lo. Waaw, da ngay xaar xaaral xaaral. Yu waa xaaral, waaw, dama lay wan sa kilifa gi nga topp. Ñaari kanam, xool docteur Lo ñaari kanam la yor. Déglu ma rek, da nga may bañ a déglu parce que fa ma jëmee yow neexu la, waaye man ku patient la. Boo paree ma ñëwaat, damay.
Suñu sunna képp ku ñu ko digal. Mooy xam murit.
Waaw, léegi damaa bëgg nga xam, xoola, dama laa bëgg a baaxee sa visage kilifa gii docteur Lo. Bu dee kilifa ak jàmbur nu ko neex la ciy demee, mais bu dee kilifaam da koy xoolal, da koy wormaal. Dama lay teg nga déglul boppam, vidéo la biñ ne ko dañoo dégg ni Ibnu Taymiya dafa daganal gàmm. Avant muy naan waaw wala déet, dafa ni damaa bëgg ngeen xam ni borom xam-xam seen wax dafay xóot. Kon mi ngi leen di artu, bu ngeen déggee dara lu ngeen xamul rek bu leen gaaw a wax. Pourtant waxu lool ci kilifay jàmbur de. Damaa bëgg nga xam la vraie nature ñi ngay topp. Déglul docteur Lo, bu ma paree maa ngi une tonne un quintal yoo xamee di nga ci wax, ma xam ndax yow ku dëggu nga waaw wala
déet. Dama laa mos a wax moom la topp.
Non, man waxuma loolu, déglu rek, man ki ma waxoon da nga koy topp, déglu rek, déglu docteur.
Waaw, dama laa mos a wax moom lay topp.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Nabi lay topp.
Ahsanallahu ilaykum cheikhana. Mbokk mi nee na dafa dégg ñu ne cheikhul islam Ibn Taymiya rahimahullah dafa wax ci mbindam.
Ci mbindam.
Ne ki nga xam ne dafay màggal guddi juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, mën na caa am yool ngir yéeneem ju rafet.
Même boo wàccee toogal déglu Déglu.
Na wax jooju ndax
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Ahsanallahu ilaykum cheikhana. Mbokk mi nee na dafa dégg ñu ne cheikhul islam Ibn Taymiya rahimahullah dafa wax ci mbindam Ne ki nga xam ne dafay màggal guddi juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, mën na caa am yool ngir yéeneem ju rafet.
Waaye déglu leen.
Mu ne wax jooju ndax wér na ci Ibn Taymiya? Su dee wér na, Ibn Taymiya lum ci jublu?
Alhamdulillah, xam naa waxtu mawlid moom saa bu ñëwee rek daanaka dana jël lu bare bare bari ci waxtu, ànd ak ne ña koy def xëy na jombul waajal nañ seen bopp ay lay yoo xam ne buñ taxawee fa seen kanam borom danañ ko mën na lii moo taxoon nu di ko def. Dana matu lay ak du ko matu lay, loolu seen diggante ak seen borom la. Ñi nga xam ne defuñu ko it, xëy na waajal nañ seen bopp aw lay woo xam ne buñ toogee ci seen kanam borom, buñ ne leen lu tax defu leen ko, daañu amu lay. Man de li ma jàpp maa képp koo xam ne du ko def mooy sunu borom tabaraka wa taala laajee ne waaw yéen lu tax ba nit ña di gàmmo gàmmowu leen? Su boobaa sunu lay weesuwul rek, ah yow kat yaa yónni woon ab yonent dana wa ma aataakum rasulu fa xuduuh, lépp lum andi jël leen ko. Nu xool lim andi ba mu jeex, gisuñu ca loolee. Nga yebaloon ko muy leeral diine ji, mu leeral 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 ba dem te néewul jël leen sama bis bi, saa bu dikkee def leen ko gàmmu. Lii kat mooy sunu lay fa kanam sunu borom. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñëpp. Loolu muy wax ndax Ibnu Taymiya moo ko wax ak waxu ko. Ok, Ibnu Taymiya ci téere bi ñuy wax Iqtidaau Siraati Almustaqim am na wax jum fa wax, waaye léeg-léeg waxi woroom xam-xam yi dana xóot xóotaay boo xam ne du ñëpp a koy jàng daal di koy dégg. Daf ne màggal juddu boobu yi jël ko mu nekk mawsim, amaana lenn ci nit ñi mën nañ koo def am ca yool.
Très bien, dégg ngeen. Kon nag mbirti mbirti wahabis yi, mbirti mbirti wahabis yi, maa ngi leen di ñaan boo ngeen di waxati ci gàmmu, njëkk leen ci seen kilifa Ibnu Taymiya. Gis ngeen teggi ni docteur Lo jëfandikoo bi muy wax ci Ibnu Taymiya, nee na boroom xam-xam seen wax day xóot ba doo xam fa ñuy waxee. Na ngeen roy ci docteur Lo, bañ ko waxee sa kilifa Ibnu Taymiya dafa daganal gàmm, daa leen a teel a artu ni kii kat sama kilifa la, na ngeen xam na ngeen di waxee ak moom, ndax dana wax dara gisoo leen ko ci alxuraan wala gisoo leen ci sunna, ci hadis, waaye yéen a xam fa muy fa yéen a dul xam fa muy waxee. Gis ngeen bi muy wax ak Ibnu Taymiya teggin yi, ndax teggin yi lay ngeen doon jëfandikoo jëmale ci ay kilifa ak jàmbur. Ibnu Taymiya daganal nag gàmmu rek mu ni ay waxam dafay xóot ba kenn du xam fa muy waxee. Waaye lii mooy lan? Seen ñàkk maandu gi moo tax ñu bëri di génn ci yéen. Dara ah très bien, waxay andi wax. Xam nga dama ne da ngeen a ñàkk a maandu moo tax ñu bëri di génn ci yéen. Nabi xaaral ma tegal la, démb damaa yem ci benn vidéo, kii ab arabe la je pense, en tout cas daal moom dani lu tax mu génn ci ñi seen ñàkk a maandu, dañuy gis dëgg ba pare duñ ko nangu. Xaaral ma tegal leen boobu. Gis naa sax Lamine Gaye vidéo bi dafa mel ni daf koo gis moom it, parce que defoon na affiche bi démb. Damay toog ngeen déglu kii, français nag lay wax quoi, français facile. Nee na lu tax mu génn ci wahabis, dafa gis ni ñoom maandu wuñ daal, dëggu wuñu daal, dëggu mooy Juuf mi. Xam nga fi la naroon taxaw di ratatatatat. Bi ma ko tegalee waxi docteur Lo, lan la def? Wàcc cëppet dem yoonam, moo wàcce boppam de, parce que dafa xat ci jotaay bi. Léegi bépp mbirti mbirti bu wóolu boppam rek na ñëw, ku ci wóolu sa bopp yéegal moo leen di ci caaxaan ngeen nekk yéen. Yéen a ngi topp un. Dama leen di wan lu tax yéen li lu tax seen yoon bii, seen tarixa bii baaxul. Ka nekk ca bopp ba Ibnu Taymiya, Ndax moom ay njàngaleem ngeen di jàngale. Moom dund na ba faatu, am na 60 at ak 60 lan, 67, 65 ans, waaw, 65 ans, parce que mi ngi judd 1263, jóge fi 1328. Dégg nga, dund na 65 ans, 65 at, takkul soxna, doon labbewu dong Ibnu Taymiya. Ba pare maa yor waxtaan woo xamee doomu Ibrahima Khalil Lo, docteur Ahmad Khalil Lo, da doon layal lool, di ko layal naan Ibnu Taymiya daa jëloon dund gépp jagleel ko xam-xam, moo tax talul takk soxna. Te loolu kuy dundal sunna yonent, comme da ngeen ni sunna ngeen topp, képp koo xam ne da ngay topp sunna yonent bi, boo feebarul, amoo ngant, amoo dara, da ngaa war a jël soxna. Kon Ibnu Taymiya dundalul sunna si yonent bi ci côté boobu. Képp ku ni da ngay roy yonent bi, feebaroo, amoo ngant, dara jot la.
Ñëwaatal ci docteur li mu tontu.
Ah, da ngaa bëgg a wax, da ngaa bëgg a wax. Bismillah, bismillah.
Salaamaaleykum wa Rahmatullah.
Jëlal. Jëlal, jëlal, bismillah, maa ngi lay nuyu.
Dama ne lan la ko docteur tontu? Lan la ko docteur tontu? Dani ko ñi nga xam ne ni duñ def gàmm, bu leen suñ borom laajee la aw lay, lu mu ko wax?
Waaw, loolu docteur wax na ko. Ah, ku baax, man d'accord naa ak yow ci loolu.
Damaa jàpp ni waa, dagguma la de, nga baal ma, nga baal ma, dagguma la de. Mais
Waaw, demal, maa ngi jéeg. Non, dama fen, da nga maa posé question rek, loolu tax ma la may acca. Demal, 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 bismillah, jëlal.
Maa ngi, mais damaa jàpp ni waxi maam ak ku mënti doon, maam nit ki su waxee rek bul dëppal ni waxam. Tey jii nii maanaam moom dani ñi nga xam dañu gàmm, bu leen nee suñu borom laajoon aw lay, danaan gisuñu ko fu ko yonent bu tedd bi defee, te bàyyiluñu ko fi tamit. Am na wala amul? Am na wala Ah.
D'accord naa ak yow. D'accord naa ak yow. D'accord naa ak yow.
Kon man dama am point de vue rek moo tax ma def demande.
Mais bul yem foofu, bul yem foofu, bul yem foofu, ku baax, ku baax, bul yem foofu. Konnel après lu mu ca teg, lu mu ca teg?
Après lu mu ca teg comme.
Ah, dafa mel ni yow tamit li nga may jiiñ, dafa mel ni li nga may jiiñ moom nga def de. Yow li mu wax benn partie rek moo la ci intéressé, mooy boobu. Mais de ni nga ma naan konnel.
Dégg nga loolu mu wax xanaa dani moom dani Ibnu Taymiya moo ko waxam waxu ko maam intéressé.
Avant muy wax lool, lan la njëkk a wax? Déedéet, wuy ma, avant muy wax lool lan la wax? Dafa ne borom xam-xam yi seen wax dafay xóot ba doo xam fa ñuy waxee. Est-ce que loolu dama koo fenal? Moo ko wax wala waxu lool?
Déglu bu baax, déglu bu baax lu mu wax, déglu bu baax lu mu wax.
Waaw, kon nañ ànd dégluwaat, xoola, jege na ma, nañ ànd dégluwaat.
Doom may, doom may, doom
Non, non, xoola nañ. Waa, jëlal, jëlal, mais après ñu ko tegaat.
Dani déglu bu baax, di nga ko dégg mu naan yéene xaw ma nag, teewlu ma nag vidéo bi, mais di nga ko dégg mu naan.
Non, dama koy teg kay, li gën a dee, xoolal.
Danañ ci am yéene.
Bu fekkee yow yàkkamti woo.
Waaw.
Boo yàkkamti, man dama koy teg, ñun ñaar ñëpp ñu déglu. Na nga xool nag, man partie yi ma intéressé ci discours am laa la wax. Le fait que dès le départ, avant muy tontu, mu ni leen na ngeen xam ni borom xam-xam yi.
Waaw, même loolu.
Non, li ma intéressé, c'est-à-dire dama lay laaj. Non, xam nga du discours am bépp laa jël di waaw, li ma intéressé, am naa droit ni man lii laa bëgg ngeen andi ma ci dalil.
Man damaa jàpp ne sooy jël li nga xam ne débat la teg pour bëgg koo tegal doomu aadama ñu mën a teewlu, da ngay jël li nga xam ne global la lépp tegal na ko ñu teewlu.
Léegi ku baax, xam nga fan nga ma doon jiiñee ñàkk a maandu? Ku baax, xam nga fan nga ma doon jiiñee ñàkk a maandu? Ma xëcc wax ji ba ci li ma intéressé kese ma teg loolu. Mais man maa la tegal depuis le début, kon xam nga man nëbbu ma dara ci ay waxam. Maa la tegal lépp, mais ci biiru discours bi man la partie bii nag, partie bii mu wax laa bëgg dalil. Le fait que mu ni borom xam-xam yi seen wax dafay xóot ba doo xam fu ñuy waxee. Xam nga nit koo xamee ne yow xamoo fu muy waxee, yow mënoo toog kon nekk yow naan kii ndax dëppoo na ak ñàkk dëppoo.
Waa léegi moom mi wax wax ji léegi yéen man damaa jàpp moom mi wax wax ji, moom newaat na nii moo ko wax wala waxu ko, moom waxaat na ko ci waxam wala waxu ko, moo ko wax de, nee na moo ko wax wala wax ko loolu.
Mais moom dëggal na ni Ibnu Taymiya moo ko wax, moom dëggal na. Xoolal, su ma ko ne dina la wax ban téere la ko wax ak ban page ak lépp wax ci. Dëggal na ni Ibnu Taymiya moo ko wax. Mais damaa gis sa mbokk yi bu ñuy wax ci gàmmu, sama sëñ ba baal ma rek, xam nga lan moo doon maandute bu ñuy ga radd ak di wax ci gàmm, ñu njëkk ji ñi jiital Ibnu Taymiya, ndax nag neexul ba neexul, Ibnu Taymiya moo fi jiitu ci saay fii ci Ahmed Tidiane Chérif, moo fi jiitu Serigne Touba, moo fi jiitu ñi ngay dégg. Kon bu ñuy nekk gàmm di wax ci maam Alaaji Maalik ak yooyu, bàyyi Ibnu Taymiya, kon loolu daf may defi ree, ndax seen kilifa gi nga xamee moom lañ def seen référence, moom ci boppam dafa daganal gàmm, daganal bidaa. Parce que gis nga fa may waxee. Ah, ci demal, demal.
Non, kii laa wax, kii laa waxal, kon nen.
Kon dama ni bu fekkoon ni par exemple ñoom bu ñuy wax ci gàmm di wax ay kilifay jàmbur, dañoo njëkk a jiital Ibnu Taymiya ni ah, ñun suñu kilifa ci boppam kan ñun d'accord ñoog moom. Mais mosoo gis benn wahabis Buy wax ci gàmmu daal di saxal ni Ibnu Taymiya daganal na gàmmu, duñ ko wax. Dafa mel ni Ibnu Taymiya moom daganalul gàmmu, Ibnu Taymiya nanguwul bidaa, jël suñuy kilifa ni ñoom ñooy daganal gàmmu, ñooy daganal bidaa. Man buñ ci boole woon Ibnu Taymiya, ma xam ni ñu maandu lan. Mais doo leen dégg mukk ñuy wax ko. Lii tey ji su ma ko teguloon ci penc mi, kenn du ma sax xam ne Ibnu Taymiya daganal na gàmmu.
Xam nga ñun yéen na ngeen di jaawale benn mbir, moo gën ni docteur li mu tontu dafa leer. Xam nga li mu tontu nu mu leeree moo gën ni moom déjà réponse am rek wane na ni ahlu sunna topp ñu Ibnu Taymiya. Am na wala amul?
Non, man du ma nangu lool, ndaxte li mu wax ni borom xam-xam yi seen wax dafa xóot. Waaw, da nga maa laaj, soo ma laajee dama bàyyi ma tontu. Da nga maa laaj, non, yow da ngay poser question, may bëgg a tontu. Après arrangé nga ni doom bàyyi.
Léegi man pourtant man laaj ma.
Waaw, demal, demal, bismillah, demal.
Dama la waaw wala déet, am na wala Réponse am wane na ni.
Dama laa laaj. Waaw, mais kon kay laaj nga ma. Laaj nga ma.
Waa léegi.
Soo ma laajee nag, am da ngaa bëgg a forcer ma.
Fi ma la laajee mooy que ni waaw wala déet, man foofu laa laajee.
Ah, yow yaa neex dëgg dëgg dëgg, yow yaa neex. Léegi yow, soo ma laajee ma war a tontu. Soo ma laajee ma war a tontu, da nga ma war a bàyyi rek ma tontu, mais doo ni ma yow ni ma bëgg nga tontu ngay kon nekkatu ak laaj de. Dama ni la man bu fekkoon ni nii docteur loo wax, nii mu waxee nii jëmale ci kilifaam Ibnu Taymiya, noonu ngeen di am même comportement kilifa ak jàmbur, bu boobaa kat coow du am. Mais bu dee seen kilifa la nge docteur loo dégg ne mu ni Ibnu Taymiya ay waxam dafay xóot ba kenn du xam fa muy waxee, waaye bu dee kilifa ak jàmbur waxam moom du xóot, bu waxee rek xam nga fa muy waxee. Loolu dug maanu tee, damaa bëgg nga reconnaître loolu. Xaaral ma tegaat vidéo bi nga déglu. May ma.
Même loolu ma mu ñëwaat si benn point nga xam ko. Waaw, même loolu nga ñëwaat ci benn point nga xam ko.
Waaw, bàyyi su ma tegee rek, après mën naa laa bàyyi nga wax loo bëgg, incha Allah. Damay teg pour leer, mu leer ci ñun ñëpp.
Man bu ma la posé question, maam du caageen ko damaa bëgg nga répondre ni ma bëggee. Yaa ngi comprendre? Su ma nee la moom réponse am rek saxal na ni que ni ñun topp ñu Ibnu Taymiya, maam ki ñuy topp mooy yonent bi.
Non, loolu bañ naa ko. Xam nga lu tax ma bañ ko? Ibadu Rahman, te sa tur bi si nañ ko changé, après naa ñëw ci loolu. Dafa am ay kuréel yu xam ne bokkuñu. Yow su ma ne woon la murit nga, da nga naan du ma murit. Ma ne tijaan nga ne du ma tijaan. Fii Sénégal dafa am kuréel gu tudd Jamaatu Ibadu Rahman, ñi leen di woo Ibadu. Buñ jël ay gaynde dugal ko wala ay bukki dugal ko ci géttu bëy.
Boo gisee baatu ibaadu boobu nag, boo gisee baatu ibaadu boobu noonu nag, maanaam topp
sunna. Loolu confusion lay andi. Est-ce que mën nga maa may ma leeral? Bon, mën naa laa accepter nga tudd sa bopp salafis. Xoola, mën naa laa may nga tuddee sa bopp salafis, bañ a tuddee sa bopp wahabis ba tey.
Damaa bëgg a ñëw, damaa bëgg a ñëw.
Xam nga lu tax? Yow kaay ma wax la ibaadu yi. Xam nga boo ne ibaadu Sénégal, baal ma, damay bëgg mu leer. Ibaadu dafa am kuréel gu tudd Jamaatu Ibaadu Rahman. Seen mbootaay ñoom ay ibaadu lañ leen di woowee ña ca bokk. Ñooñu dañoo am kilifa. Est-ce que xam nga kan moo leen jiite? Man dama renseigné wu de bala maay wax ak yéen. Xam nga kan moo jiite ibaadu yi nekk Sénégal? Xam nga ko laa wax. Déedéet, dama wax ma un, dama ne xam nga ko.
Déedéet.
Très bien. Ibaadu yi nekk Sénégal. Waaw, baal ma leeral rek, xam naa bu ma fi jógee. Baal ma.
Parce que ñun ñi nga xam ne ñoo tuddee suñu bopp ibaadu, xam nga lan la, xam nga si lan lañ basé wu? Jàngale bi yonent bi.
Non, confusion, baal ma, baal ma, dama bëgg sama sëriñ, dañuy waxtaan rek. Confusion laay bañ. Xam nga lu tax?
Dafa am parce que ñu ñaar ñoo pëloo.
Waaw, waxal, soo paree nga bàyyi ma wax. Gars yi, may leen ma rek. Waxal, waxal.
Soo bëggee, soo déggee li tax ma bàyyi nga continuer avancer.